Aouzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñépp. Ñu ci ànd ak yéen waxi boroom xam-xam bi mu wax ne kullu xufratin yumkin an taxtarizu minha al qadam illa xufratul qabri. Nee na pax bu nekk, gas-gas bu nekk wala kàmb gu nekk, doomu aadama mën na kaa moytandiku ak tànkam bañ cee surux. Mën ngaa fekk pax ci sa biir kër wala ci sa buntu kër wala ci digg mbedd mi, pax boobu wala kàmb googu nga moytandik ko ak ci sa tànk, doo ci pattax. Yenn saa yi sax mën ngaa bañ a gis, doo ci pattax. Mu ne illaa xufratil qabr, bam des paxum bàmmeel. Foofu moom kenn mënul moytandiku ak xelam wala ay bëtam gisam lu dul dana ca tàbbi. Lu tax? Ndax Yàlla la ko gasal, mënoo koo moytandiku. Ndax Yàlla moo ne mooy sa kër gu mujj. Yenn saa yi nga dégg ñu ne diw dey yóbbu nañ ko ci dëkkuwaayam bu mujj. Allahu akbar. Léeg-léeg nga dégg ñu ne kërug dëgg ga, waa ji tey day fanaani na ca kërug dëgg ga, moom mooy bàmmeel. Looloo tax boroom xam-xam bi mu ne pax mu nekk nit mën na kaa moytandiku, kàmb gu nekk nit mën na kaa tëb bañ cee tàbbi, bañ cee dugg, waaye nag bam des bàmmeel. Bàmmeel moom du xam-xam, du alal, du kàttan, du doole, amul lenn lu la mën a tëbloo bàmmeel. Foo wiiri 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 rek, bisa ngi ñëw di nga fanaani bàmmeel. Boo xëyee yendu, boo gonto fanaani. Sëriñ bi nee na wal aaqilu yauddu li yawmi suquutihi fiha. Ki am xel mooy ki waajal bés bi nga xam ne dana tàbbi ci biir bàmmeel. Ki muus mooy ki préparé bis boobu nga xam ne dina daanu, dina tàbbi ci pax moomu nga xam ne Yàllaa ko ko gasal. Nga xam ne sikk nekku ci ne yàgg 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 di nga dugg bàmmeel. Walaw ishta alfa aamin wa alfayni baadahu fala budda yawman tadxulul qabr. Boo dundoon 1000 at, ñu wisaat la yeneen 1000 at, yàgg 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 di nga dugg biir bàmmeel. Moo tax mu jara waaj, moo tax mu jara préparé. Sëriñ bi nee na fa innahu sa yandam ala kulli xutwatin qablaha illa ma kaana lillahi. Nee na doomu aadama boobu wala nit kooku, su fekkente ne bi mu nekkee ci àdduna moom day préparé wul woon kàmb googu, waajalu ko woon, nee na dana ko rëccu bis bu duggee ci bàmmeel boobu. Bépp jéego bu mu doon def, bépp tànk bu mu doon teggi di teg, lu dul tànk bu jëmoon ci yoonu Yàlla, lu dul jëf ju jëmoon ci yoonu Yàlla, lu dul jaamu bi nga xam ne Yàlla rekk a tax, nee na su keroogoo dina ko rëccu. Fa innahu sa yandam, moom nit kooku, moom waajooju dana rëccu ala kulli xutwatin qablaha illa ma kaana lillahi. Dana rëccu lépp loo xam ne defe ko woon ngir Yàlla.
Lépp loo xamante ne jéego wala jëf joo xamante ne mu ngi ko doon jëf te Yàlla taxul, keroog bu duggee ci bàmmeel dina ko réccu. Looloo tax kon doomu aadama bi, jullit bi, mu war a bàyyi xel boppam, war a waaj pax moomu nga xam ne mënoo koo tëb. Loo wiiri wiiri wiiri, loo wër wër wër, bisa ngi ñëw da nga dugg ci pax moomu, ndax Yàlla la ko gasal, te Yàlla ku mu gasal rek nga tàbbi ci. Ñu ngi jégglu kàddu yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.